Yàlla defit ñu di ay Baay Faal comme ni nga ko waxee. Kon lii day doon suñu ndam, day doon mbégte, ndax Cheikh Ibrahima Fall bañ ko laajee fan la jaam ñi di rawee, dafa ne joxe ndab.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa cellule Maslakul Huda, cellule Parcelles Diamalaye, Yàlla askanee la ñu lépp li nga xam ne moom mooy aju ci wàllub ndékki.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. حسبت فورا لسوانا كل من.
Seen Ali, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la màggal bu baax a baax a baax, di la ndokkeel tamit ci bis bi, di tàmbale sunu kàddu ci beesal sunu pas-pas ak sunu njébbal ci sunu bunt ci Cheikh Moussa Cissé, muy Cheikh Moussa Touré. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ndokkeel mboolem taalibe yi ci bés bu màgg ji muy 18 safar, muy màggal Touba. Ñu ngi leen di si ziar, di ñaan ñu teewe koy at yu bëree bëri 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 bëri.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu bu baax jaayante yeeg yëpp, di wax ni rek Yàlla moo dogal ñu bokk cellule Parcelles Diamalaye, mu doon cellule bi nga xamante ne ni ci Maslakul Huda ñun leen jagleel wàllum ndékki bi, moo xam ci bépp événement boo xamante ne daara bi dina ca dem. Yemul ci màggal Tuuba, siyaar daaroog cant ak lépp lu munti am, Parcelles Diamalaye moom mooy cellule bi nga xamante ne ni moom mooy gérer ndékki bi. Yàlla dogal it tamit ñu nekk kuñ ci jiital ci ndigalu jëwriñ Mamadi. Kon noonu la demee. Kon bu ko defee, li nga xamante ne moom mooy wàllum préparation yi balaa programme bi di ñëw, bu ñu xasee ba jàpp date bi rek, dañ koy waajal, xam lan lañ ca war a def, nan lañ koy defee, la ca war yëpp, ñu jumtuwaay ya muy laaj yëpp, ñu def si ay réunion, waxtaan si ba ak saa bés ba bu yeggisee, ñu daal di ànd mottali yi nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi. Doon nag li nga xamante ne mooy mën nañ ne mooy suñu jaayante tey jii ci waar wi.
Ñu ngi ciy sant Yàlla nag bu baax, di ci sant Cheikh Moussa bu baax nga xam ne moom moo ñu ci boole, di ci jiital tamit ci sant suñu jëwriñ ki nga xam ne daanaka moom moo piloté lépp waa ca ba muy tàmbali ba léegi, muy jëwriñ Mamadi nga xam ne moom moo nekk ci collu wa ci bunt bi. Ñuy rafetlu pas-pasam boobu ba léegi, moom moo organiser lépp. Di ci jaajëfal tamit soxna yi nga xam ne boobu ba léegi daanaka nelawaguñu ba léegi, gëmguñu bët. Te suñ ci tuddee Aïcha Gueye yi nga xam ne mooy seen jëwriñ, daanaka tudd nañ ci ñëpp. Waaw, boobu ba léegi daal ñu ngi ci liggéey bi, ci wàllu viennoiserie yi, ci wàllu bernde yi, ci wàllu nag yi, ci moo xam mbooleem seen loo xam ne daal lépp lu ñu mën a def daal pour yëwanal bés bi ba jaam yi kontaan xakkasaa, ci loolu rek lañ nekk.
Comme ni nga ko waxee rek, ñëpp xam ne ni yoonu murid moom, képp ku ko tudd rek, sa xel ca la muy njëkk dem mooy ca bernde ya, ndax yoon bi moo baaxoo woo loolu, rawatina bés bi nga xamante ne nii mooy bésu màggal Tuuba. Mu doon bés ba nga xamante ne kaka sos muy Cheikh Ahmad Bamba da cee woowoon jaam ñi pour ñu ñëw santale ko boroomam. Mu doon bés ñu laajoon ko ana naka lañ koy santale, mu bokkoon ci ponk yi joxe bernde ba ku ñëw rek kontaan ci bés boobu, moo xam ku mu munti doon, mu na doon jullit bee ku ci munti teewee rek ñu bernde la. Yàlla defit ñu di ay Baay Faal comme ni nga ko waxee. Kon lii day doon suñu ndam, day doon mbégte, ndax Cheikh Ibrahima Fall bañ ko laajee fan la jaam ñi di rawee, dafa ne joxe ndab, mu ne foofu la jaam ñi di rawee.
Di ko sëñ Touba diglee ci wàllu bernde, mu ne képp ku ma mën a santalee suñu borom ci tàmbalee ginaar ba ci gëléem, loolee tamit kazaalika ku dugg si suñu waañu ndekki bi nii da nga ko fay gis. Daanaka ci ginaar ba ci gëléem, lépp loo xam ne daal ajoon ci bernde jaam ñi te Yàlla tax te joxe ko te duñ ci am benn xàjj ak seen xak saa noonee lañ koy defee. Te nag du yem sax si ñun, si ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe yi, waaye ci dëkkandoo yi, ci am di jàmm yi, ci passant yi, ci moo xam ku mu mënti doon. Waaw, loolee depuis ay at yu bëri léegi, xanaa mat na xanaa 20 at Yàlla jox nañu ko, te boobu ba léegi incha Allah, boobu ba léegi ñu ngi koy perpétuer ba léegi ba ci édition bii nii.
Dafa doon loo xamante ne dafa am solo, ndax dama naan lii njëlbeen bi mooy keroog bañ la joxee programme ba jox la date bi rek, yow ca nga cay am yéene gu rafet muy ak saa matal, mooy li ñuy wax naa innama ahmaalu bi niyyati, ndaka yéene ña ngi ca jëf ya. Kon lii dafay doon loo xamante ne jëf la boo xamante ne yemut ci kàddu kepp, day doon jëf boo xamante ne da nga koo xalaat ci sa xel mu seetlu loolu, nga xool naka nga koy defee ci anam yu gën a rafet ba mu tàbbi ci sa xol. Kon boo koy joxe, day doon joxe boo xamante ne day doon joxe bi gën, Da ngay joxe ba joxe li nga xamante ne da nga koy sax xeeb, da ngay bëgg a jox nit ñi la nga xamante ne duñ ko am ci leneen. Kon loolu noonu yéene ba la, pas-pas da cay nekk ak yiite ak taalibe kese.
Taalibe yi moom duñ leen soññee lu dul rek ñu gën a góorgóorlu, ndax dafa am bés yoo xam ne dañuy gënante, te bés yi ni mel maanaam bésu promotion la. Donc dafay laaj di waajal saa su nekk, ci waajal ci xidma, ci waajal ci joxe, ci waajal xakkasaa ci xol yu tàppe. Kon ñu ngi ciy soññu mbooleem taalibe, bés bi ñu koy waaj bu wér a wér a wér, ndax lépp lañ ciy def jaamu Yàlla la ci biir ak ci biti, lépp lañ ciy def ay xeetu xar baax la ci biir ak ci biti. Kon nag ñu ngi soññ taalibe yi ñu koy gën a waajal rek, ndax ku la ko gën a jekku rek xakkasaa gën la cee am ay yiw.
Ñi ciy njëkk soññ suñu bopp di wax ne soxna moom moo doon koo xamante ne saa su jamono di dox muy gën a am contrainte, muy gën a ñàkk jot, ndax njaboot dana ko wër, leneen a leneen dana ko wër. Waaye ñu xam ne lii nii jëf la boo xamante ne jëfal suñu boroom la, dañ ko jàppee fardu ay ni ñu xam ne ku ci nekk rek sa bopp nga koy jëfal, te jaayante la yow ngir yow sa diggante ak sa boroom. Kon loolu noonu ñu gën cee jaayante, dana jafe nag, dana métti, ndax jot amul comme ni ma ko waxee, njaboot dina la wër ak lépp, waaye def ko yitte rek, teel cee jug, teel cee xool nooy aménagé woo ba nga xamante ne ni du la gàllankoor ci dara. Buub njaboot bi yëpp indi leen ci waar bi, ñu teel a tàmm liggéey bi, ndax bu ëllëgee relève bi mën a yomb, ñu xam nan la ñuy jaar.
Daanaka sunu cant sax lottu na sunu làmmiñ di ko génne. Waaw, ndax moom daf ñu féetee fu ne, daf ñu féetee fu ne ci biir ak ci biti. Lenn rek la ñu mën mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax xam nañ ne que yàggam gi maanaam tawféex la ci àdduna, tawféex la ci xaalam si, tawféex la si ñun. Ndax suñ demee ba ñuy naw si jikko, ñuy naw Maslakul Hudaa ci jikko, ñuy naw yenn taalibe yi ci jikko, loolee moom moo ko def si ñun. Kon nag ki nga xam ne moom moo la defar, moo defar sa jikko, kooku defar na sa àddina, defar na sa alaaxira. Kon nag ñu ngi koy sant Touré man ni Mori, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ndax yërmande jamono la, yërmande jamono la ci biir ak ci biti.
Lott nañ sax pour ci wax ci moom. Waaw, ndax akasa tey bu ñu demee ba mën a jaayante nii, doon ay ndaw di jaayante te xam la ñuy jaayante la mu doon, loolu noonu ginnaaw Yàlla rek moom la. Akasa ndax bëri na kuy yëngu ci événement te xamut la tax muy yëngu. Kon moom mi nga xamante ne moo ñu xamal baatin ba akasa lépp luñ ciy jëf rek muy doon lañ koy jëf ak xol bu sedd guy, duñ ci yëg benn coono, duñ ci yëg benn métit. Lépp nga ciy joxe, lépp loo ci am nga joxe ko, moo xam doole la, moo xam poche la, moo xam xam-xam la, loo ci am nga indi ko. Loolu noonu buñ ko amee tey ji am tawxiit boobu noonu rek, Cheikh Moussa Touré moom moo ñu ko defal. Kon dañ koy sant bu wér a wér a wér a wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, nga xam ne yàggam ci àddina ak saa mooy defaru kulikum, ndax njëriñul ñëpp la yor.
ليس يكون محسنا يا سسما نفعتنا بأفضل الإيمان، فلتنفع الجميع بالأمان، وبالسنا به وبالإسلام، فلتحفظ الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا، والأنبياء ورسل يا من حمدا، خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام، والأنبياء ورسل منزل الكلام على النبي محمد والآل. صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى كل ما يسره بلا نهاية وخدمة تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا، يا باغيا يعلو مختارا. نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من عبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بالتسليم واذكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله وأمته. رد مكائد العدا إلى العدا، يا من حباني بموجل العدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف المؤمنة. مدا لكل محسن ومحسنة أوصل بشارات ترى مستحسنة. وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله.
عدد من متى يقول كن يكن، يا من يكون منا لم تكن. ناجيتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي.